Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare mbooloom kër Mamadou Binta yëpp rek, di jiital ci nuyoo bi nag sunu sëriñ, sëriñ Seex bu sëriñ Aliou Mbacke. Yàlla sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam, yi dëgëral taxawaayam, yokk wéram, ba lim yéenee liggéeyal kër maamam mu liggéey ko ni mu ko bëggee. Di siyaare kilifa yi ci daje bi yëpp, di ci jiital sëñ Ibrahima Lo, di ci jiital Baye Seex Lo Daam Jaxate, sëñ Modou Lo Diop, sëñ Seex Lo Badiane Marema, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare.
Ah, di sant Yàlla bu baax, comme niñ ko waxee woon sànq rek, heure yi daaw réunion bi ñu defoon, wax dëgg Yàlla fi ñu tolloon, ah, liñ doon ñaan Yàlla defal nañu ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, te koy ñaan lépp luñ fi mébétaat rek Yàlla nañ ko yombalale nii. Ñu ngi ko koy ñaan. Nit moom lépp lu mu bëgg rek na ca nekk. Ni loo nekk rek Yàlla fekk la ca. Yàlla nee na moom du ma dogal lu du ma defal kenn lu dul yéen da ngaa nekk ci dara ma fekk la ci. Yàlla ne loolu la Yàlla wax. Kon nañu sabablu te nekk ci dara, Yàlla jàppale ñu.
Wax ne ñu gën a góorgóorlu ci taxawaay bi, ndax mbokk alalu Yàlla la, te yaakaar na ñu bari mbokk yu bari am nañ, waaye ñun lii ñu am jafe na lool. Te ci famille Mame Modou Binta Lo laa dëkk, dañ koy sagoo te dañ koy ndamoo, te ku ci bokkit ku la gis dalay naw. Kon nañu Yàlla gën a jàppale te gën ñoo taxawu, teg ñu ci yoon.
Noo nekk ay soldaar yi kër Mamadou Binta. May wax nag ci kàddu Louga, muy ci jigéeni Louga yi ci laa fas yéenee waxe. Di sant ak a gërëm tamit ñi nga xamante ni bi ñooñ lañ fekk si ñu dalal ñu, muy waa Touba. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, teraanga yi dara manqué wut. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ak yëpp. Waaye di sant ak a gërëm tamit waa Dakar, te di ko teg ci loxob suñu waajur sëriñ Ahmadou Diop Téere, nga xamante ne bii moom it sànq ci suba rek bi ñu ko gisee mi ngi naan am na yéene egsi ci jotaay bi. Bokk na ci li nga xamante ne bii biñ ko fi waxee mu jëm ci wàllum daara yi, te ku ne xam na ne daara ji moom mooy li nga xamante ne bii moo jiitu ci ñun, moo mujj ci ñun. Ndax ñun dañuy wax ne kër Mamadou Binta ñun amuñu benn ndono bu dul ndono loo xamante ni muy alquranul karim ji nga xamante ne bi moom la ñu fi bàyyeel. Ba mën nañ ne daara Mamadou Binta ji ban ko sampee ba nëgëni si musul fay, ba léegi nii ba daara jaa ngi continuer di dox. Kon tey bu nee daara yi kër Mamadou Binta nga ne ñu taxawee ko di ko liggéeyee, ñu ciy sant ak a gërëm ñi nga xamante ni bi ñoom lañ dénk liggéey bi, ñuy suñu jëwriñ, di suñuy kilifa, di suñuy lépp, muy Serigne Cheikh Lo Bàcci ak Serigne Mour Sall ak sëñ Badaloo, ñoom ñi nga xamante ni bi ñoo teew teewaay boobu. Ñu yóbbaaleel mbooleem ñi nga xamante ni bi ñu ngi diwaanu Louga rek ak li wër Dakar ak li ko wër ak Touba.
Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew ak waxtaan yu am solo yi ngeen fi waxtaane ci lépp lépp loo xam ne nii dafa jëm ci luy jëmmal sunu maam ak ndono lim nu bàyyeel. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ñu ngi leen di gërëm.
Di rafetlu daje bi, waxtaan wi li fi jàll lépp, wax dëgg Yàlla dal na xel. Compte rendu bi ñu def ci liggéey bi depuis bi mu commencé ba léegi, muy depuis daaw ba léegi, dalal na sunu xel bu baax, ndax am nañ ci njort lu rafet, ndax daaw bi ñuy daje Louga am na fu ñu tolloon, te mën nañ ne su fekkee sañ nañ koo wax, dafa mel ne dañ ko doubler ñaari yoon, ndax normalement tey ji waroon nañoo fekk wax waxi coulage. Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu bañ ñu wax waxi ku ba bañ kuule ba raax bay wax waxi finition. Kon nag loolu dafa ma lay yokkute la goo xam ne nii, ah, li ni ko sëriñ bi soññee, mbir soo koy commencé ko, waaye bul xam fu muy yem, ndax mbir mi sunu borom moo ko yore. Rawatina liggéey boo xam ne liggéeyu alquran la, waajur yi sosoon ko bàyyi ko fi, tey muy dox a dox ba ak suñuy loxo. Kon loola nekk na loo xam ne ñun ñëpp kenn ku ci ne war nga cee def sa taxawaay, def ci sa pasteef, roy ci suñu jëwriñ ji sëriñ Cheikh.
Yow de Mbàkke, doo wax jëf leen, waaye da ngay wax ne ñëw leen ñu jëf, te loolee day aw yoon woo xam da nga koy wane. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la ci gërëm. Tey jii nag li tax ñu daje fii ci sa kër gii muy ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci maam Madou Binta Lo, te it ngay kenn ca sët yooyee, xam nañ bu baax a baax sab taxawaay, waaye xam nañ bu baax a baax sa jëf ci kër maam Madou Binta. Ndax tey jii fu mu àgg, gannaaw bu Yàlla suñ borom wéyee, dara jiituwu ca say xalaat, waaye dara jiituwu ca say jëf, waaye dara jiituwu ci dem say ñaan. Te it bu la neexoon toog fa nga toog ñaan, te wóor nañu ne boo ñaanee suñ borom mën na laa fekk si ci ñaan googee. Waaye daf yow da ñuy junj, da ñuy wan ab joxoñ. Joxañ ba mooy lan? Mooy da ngay wax ñëw leen ñu jëf. Kon nag loolu Mbàkke ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, ndax daara ji nga xam ne mooy daara yi Mamadou Binta Lo, Te sunu rakk ji wax ko léegi, muy soxna maam Faati Diop. Te ku xam sunu maam Madou Binta, xam ne moom sëriñu daara la woon, xam ne moom jàngale ko alxuraan la woon, ba lépp lu sos ci moom, muy góor di jigéen, loolee la ñuy séentu ci yow. Tey jii bari na taalu jàng yu tàkk ci réew mi, taal yooyee këleen tibbal ci kër Mamadou Binta la jóge. Te bu ñu doon joxe misaal mu gàtt, mën nañoo wax ne kenn ci sëti Mamadou Binta Lo, muy maam Ale Fati Fall, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jàngal sëriñ Ahmadou Sakhir Lo. Te yaakaar Sénégal gii ñu nekk, kenn mënu fee tudd daara, kenn mënu fee tudd am njàng te tuddoo Cheikh Ahmadou Sakhir Lo. Te tey jii Cheikh Ahmadou Sakhir Lo kenn mënu koo tudd te doo tudd kër Mamadou Binta. Kon kër Mamadou Binta ñoom lii seen ndono, ñu xamee leen ko muy jàng ak jàngale. Te it loolu mel na yow mi xam nga ko baax a baax, ndax ci loolu ngay dox, moom ngay wax. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootug Alaaji Mouhamad Binta Lo, fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Xaalis bi fi ñëwoon def nañ ko ci ba des na loo xamante ni macha Allah, des na 1 226 225 630. Loolu moo nekk ci kees gi. Tey nag li nga xamante ni moom lañ fi dajale lépp mooy diaspora bi, muy diaspora bi mooy waa Kër Modou yu nekk ci bitim réew ak waa Dakar ak waa Louga ak waa Touba, muy ñeenti section yoo xamante ni ñoom noonu la ñuy fonctionner. Ñooñu dajale nañu xaalis bi ñu dajalee ba pare, am nañu 1 937 500 francs. Bu ñu boolee lii nga xam ni mooy doog a ñëw ak lee nga xam ne nii moo fi nekkoon, kon tey am nañu 3 163 130 francs. Loolu nag kuréel bi, mbooloo mi, bureau national bi joxe nañ ndigal ne buñ demee ñu yeggale liggéey bi. Incha Allah jàpp nañu ndaje Kër Modou Binta le 7 janvier. Balaa la 7 bëgg nañu foofa lañ koy dajee. Danañ fekk carrelage bi dana pare, peinture bi dana pare, ndox mi dana dugg, courant bi dana dugg, incha Allah. Loolu yëpp da bëgg nañ ko def ba xëy na am yeneen sumb yoo xam ni danañ ko sumb. Kon nag daara ji fi la ñuy mujjee, mooy daara ji ñu ngi ciy woo bépp jullit, ndax daara kenn moomu ko. Ñun ñi ñëpp kenn du ko limaale ci sa alal, kenn du ko donn. Dañ koo def mu nekk loo xamante ni Yàllaa ko moom, dañ ciy liggéeyal suñu bopp. Buñ ci mënut liggéey it, keneen dana ñëw liggéey ko. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla jagleel nañ ko, teg nañ ko suñu loxo, nañ ci def lu nu man. Waaye bépp jullit koo xamante ni Yàlla moo tax ngay def rek, ñi ngi lay ñaan, ñi ngi lay dagaan nga ñëw def ci saw ñaq, ndax boo ko defee defaloo ñu ko, Yàlla nga ko defal. Kon ñi ngi sant nag ñëpp, di sant jigéen ñi. Seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Dañu naan jigéen ñi moom lu ñu bokkul moom daanaka loola du saf xorom, loola du jëm kanam. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Fu ñu toll da ngeen ñuy teral, indi defiri xéewal indil ñu ba pare. Li ngeen di lambe ci seen poos di ko teg mooy ëpp li góor ñi di lambe ci seen poos. Kon yéen gañe ngeen ñu, jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla jàppale. Jeunesse bii nga xam ni nag ñoom itam ay ndaw lañ, ay xale lañ, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, ndax waxuma la dara sax, mais sëriñ bi ñii dañoo am ay initiative, dañoo am ay xalaat, dañuy toog di xalaat. Waaye nag lu ñu xalaat dañuy ñëw gaaral ñu ko. Ñun de dañoo bëggoon a def nangam ak nangam. Xam nga bu fekkoon ni dañuy xalaat rek daal di def, léegi ñu def loo xamante ni dañ naan xanaa ana mag ña fuñ nekkoon. Waaye ñoom loolu du leen dal, ndax dañuy tàggoo, ndax xam nañ ne am nañ kilifa. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ginnaaw ba nu delloo di santaat Yàlla fu nu toll, di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi ci moom, di sant Xaadimu Rasul, di ziar xulafaaw yi nga xam ne ñu ngànk diine ji ci Sénégal yëpp ak waa réew mi yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kuréel gii di kuréel yi jàmm, ñu ngi taxaw ci loolu guddi ak bëccëg, ndax bokk na ci liggéey bi li nga xam ne danaa ci dellu si.
Dafay mën a indi jàmm ci réew mi, muy kuréel gu mel nii gi ñuy def nii te nekk di ko saytu, di ci taxawu, boole ko yitte ju mat sëkk. Kon alhamdulilah, mu jógee ci kër Madou Binta, suñu maam Madou Binta, ni ñu ko waxee, di jëmm yoo xam ne buñ dee wax li dugal lislaam ba lawal ko ci Sénégal, bokk nañu ca. Am nañ ca wàll gu am maanaa ci réew mi, ba fu lislaam toll tey ci réew mi, foofa mu toll fa ak njariñ yamu làmbool lépp. Kon ku Yàlla def nga bokk ca njaboot googule, muy njabootu Mamadou Binta, am nga noonu loo xam ne lu mat a sàmm la, muy alxuraan, liggéey ak jaamu Yàlla lañ xamoon. Dundee seenu ñaq, di jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, di ko jàngale itam. Te sunu Borom wax na ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon alhamdulilah, loolu foofu la jóge woon. Sëñ Modou limal na leen sunu maam ju fekki woon, moo jur sunu waajur wu jigéen, Sëriñ Tuubaa ca Xumaag. Ba mu demee, sëriñ nga xam ne waajur lu mat a fonk la. Da ko laaj ndax am nga say waajur yëg nañ la bi ngay ñëw? Mu ne waaw. Mu ne ko ndax am na ñu leen dimbali? Mu ne ko maa fa nekk. Mu ne ko yéene ji egg na, waaye boo demee nag bëy moom, bu fekkee daa nga ko yor, nga bàyyi ko. Xam nga ka ne ci gànnaar, ne ci loxol tubaab yi, amoo sa indépendance, nekk en captivité, di xool ka ñuy yàqal ak kay yàqale, kooko jàmm rekk a ko ñoroon, muy non violence bi mu doon prôné, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ñun ñi bokk ci Mamadou Binta, kenn ku ne am nga sa wàll ci patrimoine boobu, muy turaas bi, muy patrimoine boo xam ne nga xam ko nga bañ koo xam, mi ngi ànd ak yow na sa takk ndeer di la gunge. Ah, te yaakaar naa ne amoo droit patrimoine bu mel noonu, turaas bu mel noonu, bu ñu rafetee ci taarix ba nëga ni ñu koy jokkalante ba mu agsi ci ñun, nga koy sàggane ba muy maxe wala muy xumaag wala muy réer. Kon foo toll rek war ngaa wéyale ci sa xel ne yaa nga yor lenn ci ab cër ci turaas boobele. Kon nga war ko di ko doxe, di ko jëfe, di ko waxe. Loolu Yàlla def na ko ci ñun, muy teraanga ju am solo, ju teraanga joo xam ne teraanga féetewu ko kaw. Kon ñuy sant suñu Borom tabaraka wa taala ci wàll googu bu baax a baax a baax a baax. Lii ñu tëral itam muy noonu seen melo woowee nga xam ne dañ ko jokkalante ba mu egsi ci ñun, ñu fexe ba jàllale ko ci suñuy doom, waaye nag ñu jëfe ko ci suñu biir, mooy lay ñëw ëllëg. Lii fi ne dañ ko fay fekkoon, sañu nu koo joxewaat neneen lu dul yokk ko ba, ndax jamono daa yokku, jamono soppiku, ñu joxe ko noonee wala nu ko gën, lu ko raw, du ko gën sax du am, waaye lu ko raw, ndax lu baax dañ ko war a feddli. Bu ko defee ba ñooñu itam ñi ñëw mën caa jariñ, ndax jamono àgg na foo xam ne yàqu na yàqu gu métti métti métti. Jikko yi itam yàqu na, ndax ni ma koy faral di waxee, dama am ko fu ma dem danaa ko fa wax, muy ñaari yëf yoo xam ne ba ñett. Wax naa leen Serigne Touba la mu waxoon sëñ Bay Jaxate, ne ko yedd, maanaam jàngale la doon def. Sëñ Bay Jaxate wax ko ne ko dawal tabul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na. Wax naa ko léegi. Dawal tooy nit bu bëggee rem raw cim kemam xaw a dee, xëy raw ci sam kem te deewoo wett kat jafe na. Kuy def lu ñëpp di def doomal lu yem fa ñu yem, ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe na. La ca des mooy dem na ba jamono loola mag ña ci la ñu jaaroon ci wàll googu, gumba tax lu def la ñuy def, kuy def lu baax doo geesu, doo def dara. Te it ci biir jafe-jafe yooyee ci la la suñ Borom di jox jomi nga lu baax loolee ngay def, suñ Borom da cay ànd, ndax moom moom lépp, inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Waaw, mooy borom fépp, di borom ñëpp, di borom lépp. Kon ku koy wutal néeg, defe naa ne suñ Borom dana la ci gunge bu baax a baax, surtout wutin wu rafet bi ñu koy wute, nga xam ne lu lew rek lañ ci bëgg. La ca des itam moo di jamono daa àgg foo xam ne dama koy faral di wax, lu neex waaye wax, kenn ku ne yaa ngi koy dégg.
Lu neex waay wax. Dafa mel ne dañoo bëgg a jël lu baax def ko lu bon, jël lu bon bëgg ko def lu baax. Daanaka loolu la ñu admettre fi ñu toll, def ko constitution, def ko institution, def ko enseignement, def ko démarche, def ko li anglais wax way of life. Waaw, loolu dafa mel ne noonu lañ ko bëgg a def, def ko muy suñ comportement. Te loolu munta nekk. Lëndëm munta nekk leer. Waaw, leer nag soxla na lëndëm pour mën a feeñ. Waaw, lëndëm it soxla na fu leer bañ a nekk pour mu mën a lëndëm. Waaye bu ko defee ki la dégg, diw de dégg naa ko nii la mel, néew na ki koy déggee mu wax ca lu baax nga gëm loola. Foofu dama koy wax ndax lu am solo la, nga gëm ko ci erreur. Kenn ku ne fa nga toll ci fa nit ki toll sa xel rek, fa nga ko bëgg a àtte, doo ci seet Yàlla tabaaraka wa taala. Jamono ju tukki la, buuxante ak giiroo xew ndax xaalis a xew. Xaalis loolu indi jëkkante, mooy giiroo buuxante. Te loolu fu mu am itam, dégg nga, koo mënta jaar ci kawam jàll rek def comme noonu. La ca des lu waay loolu la, waaye loo jot ne waaye ëppale na la ko nga ñaane ko, loolu musiba la cim réew. La ca des mooy ñetteelu li ñu xam ne moom itam ay tegtal la yu ñu mën a joxe ci yàqute ak jamono. Ma tase ak nit, mu ne man de dama jaaxle. Ma ne ko ah, lu la jaaxal? Mu ne ma man de dama déggatul lu ma gëm, dama gëmatul li may dégg, donc déggatuma lu ma gëm. Ne ko ah, dégg-dégg yi daa bari ndax nit ki ah dañoo wax ne bala ngaa maanaam joxe xibaar danga ci am lu leer, waaye léegi ajeetul xibaar, lu ne ci sa xol rek bu la neexee wax ko, balancé ko. Kon day wax nga dëgg. Mu ne ma xamatuma itam fu ma jëm. Mu ne ko ah waaw, ndax dëgg Yàlla jamono ju mel noonu itam xam ci foo jëm da cay xaw a jafe. Waaw, kon léegi pour nga xam fi ngay jëm, jaaral rek ci siraatal mustaqim. Waaw, te bañ a jàpp ci leneen, jàppal ci siraatal mustaqim, fonk saw ñaq, maandu, te li ci des nga gumba toxlu te jaar ci jub, mooy siraatal mustaqim. Mu ne gisatuma lu ma xam. Mu ne ko fexeel ba boo seetee dara sa bët ñaawal, maanaam luy niru lu ñaaw, gëmmal, gëmmal. Waaw, dee xool lu rafet rek. Loolu feeñ na ci internet bi, kenn ku ne xàmmee nga lu baax ak lu bon. Sa bët bu ko gisee rek mën na laa avertir. Bul gëstu, bul gëstu, jàllal, bouton may na la nga jàll. Ñàkk xam fi nga jëm nag moom mooy jëmal fu baax rek, fu jub. Waaw, fa nga xam ne mooy fu jub, siraat mustaqiima rek, Yàllaa fa nekk. Waaw, boo fa jubee boo ñàll la woo xam ne maanaam xàll la woo xam ne du ñàll, boo fa jaaree rek doo réer mukk ci àddina, ci dëkk la lay jëmee. Waaw, te lépp looy jëf nga ànd ceeg gëm dogalu sunu borom. Lu sunu borom dogal nga nangu ko. Sëriñ Tuubaa la wax fi mu mën a ñu bari mooy fa wax ne lu sunu borom dogal rek nangu naa ko. Réeroo bu bari ñàkk a nangu dogalu sunu borom rek la. Kon day mel ne yi ma wax yépp la cay mata moytu, sunu borom moytu na leen ko ba pare, ndax doxin wi rafet na lool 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 lool. Xam ngeen nu ngeen koy moytu. Kon yéen la ngeen di dégg gëm ngeen ko, moo tax ngeen soobu ci lii, ndax lu baax ngeen nangoo dégg. Fa ngeen jëm xam ngeen ko, muy ci siraatul mustaqima la fi maam yi bàyyi woon, mooy jàng alxuraan, def lu baax, dunde seenu ñaq, fonk mbokk gi, dundal lislaam ji, fonk seenum réew. Waaw, kon ah xam ngeen fa ngeen jëm. Alhamdulilah, lii ngeen tëral, li ñu tëral muy daara ji. Sànq bi nga waxee ne nañ ko àggale, ku ko dégg day yaakaar ne liñ bëgg a def lépp la ñuy àggale. Déedéet, mbaar ma la ñuy àggale. Mbaar ma. Waaye ñu xam ne lu tolloog bën bënu puso la ci géej. Ca lañuy naal. Waaw, nañ ko wax bu baax a baax, xam ne loolu la. Ab tàmbali rek la.
Sonn nañ ca lool. Waaw, wax dëgg Yàlla sonn nañ ca. Waaw, kenn ku ne jàpp nga ca, def ca loo mën ak loo mënul ngir yéene yu rëy yi ngeen am. Waaw, ba tax loola manu. Waaye nag naal ya moo ëpp. Kon nag loola itam nan fasaat suñuy laxasaay, takk suñuy ndigg, fas yéene gën koo mottali. Waaw, mooy daara ja nag, tabax daara ja ak jumaa ja. Jumaa jooju nga xam ne Cheikhul Khadim jaar na fa, te mag ñu baax ñi tëdd fa, ñooñu nga xam ne mooy maam yi nga xam ne ñoo fi bàyyi woon lii lu baax lii muy jokk jëlaatu ba agsi ci ñun. Te xale yi itam di xale yu am jom, wax dëgg Yàlla, ndax am nañ lu jafe, moo di jamono ji itam ka jaaxle kookee bokk na ci li dal jamono, mooy gone yu nanguwu la am kilifa, duñ doxal dara, dañuy yàq jamono, te ñoom am nañuy kilifa. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi. Kon lu mel nii li ma doon wax ci njëlbéen, lu mel nii dong moo mën a indi jàmm ci Sénégal. Waaw, leneen mënu ko fa indi. Xuloo ŋaayoo mënu fa indi jàmm. Ba tax waajoo yu jaaxle ne gisatul lu mu xam, déggatul lu mu gëm, xamatul fu mu jëm. Loolu ŋaayoo yeeg, xiiroo yeeg, jëkkante yeeg, kañaanante yeeg, soxorante yi, loolu dong nga ko waral. Te loolu amul fii, amul place fii. Kon looloo tax ci njëlbéen ma ne lii bokk na li ci lii indi jàmm ci Sénégal. Te lu mel nii rek moo mën a sauver Sénégal, mooy xol yi nekk benn, kenn ku ne bañ a tàyyel, ñu fonk liggéey, gëm Yàlla, di topp Yàlla. Kenn ku ne la nga yéene sa bopp ci lu baax nga koy raw nga yéene ko ci sa morom, te ñëpp juboo te xam ne àddina du yàggul, du dara. Ana mag ña fi newoon, bàyyi fi lu baax yi ñu roy tey, dañ leen di fekki. Kon nag nañu xam ne moo bokk Sénégal te mënuñu koo séddoo. Kon nag kenn ku ne jéem lu baax yéene ko moroomam. Lu yéen de yéen a ngi ci wàll googu, moo tax yéen a ngi ci ñi nga xam ne bokk ngeen ci ñiy dimbali Sénégal ngir jàmm sax fi. Kon loolu yàlla na yàgg lu jaay Seydul Wujood, yàlla nañ fi Yàlla yàgg dajale fi ba sunu daara ji naal yépp ñu naal ko, fekke ko, fekkee maanaam xéewal yi nga xam ne mi ngi jëm ci njaboot gi, fekkee lépp. Alhamdulilah. Kon jigéen ñi ñu ngi leen di sant ni nga ko waxee, lépp lu ñu bokk nekk nañu kër Sëñ Saliou di ci waxtoom. Booba dañ maa bëggoon a dénk dëkk bi, na mu demee xaju fi di ko nettali. Ña ko xam xam nañu, am na ku ca bokk ku ma woo léegi, xam nañu. Yàlla dogalu ko woon, ca la jóge sax ba tax mu dénkoon ma muy ndox mi, waaye loola la jëkk waroon a jëkk a def. Àddina yàgg naa am ay jafe-jafe, waaye sëriñ bi lu mu wax dana ko def. Dafa ne ma bis yemul lii de, lii de nangam nangam, waaye bis yemul ci benn, bis yemul ci bennam joojee moo tax ma indi ndox mi, ma indi ci ndox mi. Sëñ Saliou ne ma dëkk bi lu fi waay def ci lu baax rek suñu borom moo lay jàppale. Kon alhamdulilah, la ma leen waxoon ne ñu wax ci affaire booba dëkk bi, bale dëkk bi. Ñu naan nangami milliard, ñu ne nangam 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 nangam. Bala ñoo xam ne xamuñu li ma leen di wax, te ci rajo laa koy waxee. Ma ne leen man de mën naa koo bale ci 0 franc. Ñu ngi toog, ma ne leen mën naa koo bale ci 0 franc Touba gépp. Mais noo koy defee? Ma ne leen jigéen ñi ay mbañu rus lañ, te ñu am jom lañ, te luñ xas sos kenn du leen ca man. Bu ñu defee set setal ci gox bu ne, jàpp bis bu ñu koy defee, bu boobaa dëkk bi dana set ci 0 franc. Defe naa ne alxames boo ñëwee Touba, ba yaakaar naa ne bokk na ci dëkk bés yi ëpp lu ñu jàpp, te loolu ñu kenn xamu ko fi daanaka. Waa dëkk bi ñu ci bari xamuñu ko, ñu dul ñama bokkaloon di waxtaan ca wàll googa, ci foofa la soso. Kon alhamdulilah, noo ngi ci sant suñu borom tabaraka wa taala ci xalaat yu mel noonu. Kon jigéen ñi rek li ma bëggoon a wax, kenn gënu leen a jàmbaare ci Sénégal, ndax lu mën a doon da nga koy organiser. Loo organiser wul du dox, te organisation day laaj concertation, di waxtaan, di waxtaan, daje di waxtaan. Waaw, ku wax itam la ca gën cim ndaje mooy lu waay xalaat wax ko, bañ a bàyyi ba génn naan man kat kii li mu wax, kii li mu wax, kii li mu wax. Jox nañ la parole, am nga droit ci wax lu luy defar. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye Yàlla baax na ba loolu ñun kenn ku ne bi nga ñëwee loolu dalul, maanaam bàyyi bay dem door a ñaxtu. Kenn ku ne da ngay wax la ngay wax, ka war a posé question feeñ na ci li sëñ Cheikh loo wax léegi. Bi ñu waxee seet na la ca gën, ñëpp tànn ko ànd ca. Loolu mooy defar mbooloo. Alhamdulilah, muy date bi ñu jàpp. Kon yàlla na yàgg, ñu yàgg a daje Ci darajay Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla may nu wér ak kattan ak doole joo xam ne danañ ko gën a mën a jaamu bi jaay Sayyidul Wujuud. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.